Waaw, xam nga dag may may rek, damaa dégg sànq. Am ku ne crime de sang kenn du ko amnistier par exemple ku ko wax. Ñun waxuñu ne crime de sang kenn du ko amnistier wala dañ lépp lañ mën a amnistier. Clédor Sène ak ñi nga xam ne 93 ak yooyu ñu àttee woon lañ bañ noppi. Même ni ko Macky Sall defee, amnistie bi mën na jàll. Mais crime de sang maanaam bi nga xam ne bu dee li concerné Pastef, ñoom ñu waxoon ne bu dee crime de sang yi da cee bokk du ñu voté loi bi. Loolu tax na voté wuñu ko. Léegi nag dañuy war a xam ne de 60 à 81 wala 80, Senghor moo jiite woon dëkk bi, moo doon responsabilité lépp lu xew ci Sénégal. De 81 à 2000, Abdou Diouf, lépp lu xewoon Sénégal mooy responsabilité première responsabilité lu mën a xew. De 2000 à 2012, c'est Abdoulaye Wade qui est responsable. De 2012 à 2024, Macky Sall mooy responsable. Man ak yéen, bu ma voté loon Macky Sall ak bu ma voté wul woon Macky Sall, Macky Sall moo yoroon suñu réew. Moo waroon a tax mu sañ a tabb Antoine wala mu bañ ko. Moom moo ne ñu ñii ay terroriste la, ñii nangam nangam ba xëy ba leen. Waaw, man bu ma dee terroriste, mais man nekk ak président bu matut li mu doon ba ànd ak li ma def yépp, ma mën a tëjoo ak moom mu bàyyi ma. Mais à qui la faute? Kan la? Kan ngeen war a joxoñ? Maanaam est-ce que maanaam man Sonko mi terroriste wala Saa Wolof mi ko ànd ak moom nekk force spéciale wala force occulte, Adama Madère mi leen ciy jàppale, maanaam ndax ñun ñoo fute wala ki nga xam ne tey moom lañ jox lépp te ko ticc ba mën a tax tey mu daal di taxaw defar leen, kan moo ciy loolu? Dama ne amnistie ay député ñoo koy voté, te ba ñu jàppee ne dañoo majorité biñ koy voté, askan wi ñu bëri neexu leen. Bari na ay waa APR yoo xam ne amnistie bi ñu voté ko neexu leen. Yaakaar naa moom mii ci la bokk, gënalu ko parce que mi ngi naan nii pour diw set, pour diw nangam nangam tey nii. Kon damay jàpp ne moom amnistie bi dañ gënalu ko woon. Lu taxoon Macky Sall def ko fi, mu ànd ci wala mu ñàkk ci ànd, mu def lu mu ànd.
Kan mooy waa APR?
Chroniqueur la.
Non.
Bokkul fenn.
Bon, léegi dama lay laaj ci ban kii ngay taxawee. Maa ngi tuub nag bu ma la génnee APR.
Man kat bi nga ne kii damaa jaaxal, maa ngi
Non, yow laa jàpp ne yaay waa APR.
Ah, da ngaa jum, da ngaa jum, man duma waa APR.
Waa fan nga?
Bokkuma ci benn parti politique.
Benn parti.
Sénégalais laa rek bu bokk ci réew mi, am carte d'identité nationale.
Voilà. Waaw, voilà, jërëjëf. Waa léegi damaa jàpp Waa léegi may ma yeggale parce que bi ngay wax daggu.
Fas yéene wax sama xalaat ci réew mi saa Non, boo ma dugaloon sax du ma wax.
Waa non, mais léegi kay nee naa la.
Da nga ni waa APR. Ma bëgg laa leeral.
Waa non, léegi bi nga ko waxee nee naa la yow laa jàpp, jéggalu
Mais njuumte boobu ñaar de mën nga ko gàddu yóbbaale ko. Ndax yéen faral di def.
Waa léegi koy leer na léegi kay Leer na, bàyyi ma wax.
Ok.
Man damaa bayunu booy wax du ma la dagg. Su may wax même bu ma la
Mais man bi ngay wax dama doon nelaw, bi ngay wax sax dama doon nelaw far, mais bi nga nee waa APR joxoñ ma laa yeewu.
Non, xam nga.
Pour bëgg a leeral.
D'accord, kon comme leeral nañ ko Comme leeral nañ ko, du waa APR, chroniqueur la.
Jëlal, boo ci paree nga jox ma.
Oui.
Que comme ni mu wax nee na bokkul ci benn parti politique. Alors ça yaa ngi woon ci cour, haute cour de justice bi.
Voilà. Voilà.
Ci kaw.
Foofu laa ciy waxe. May wax ne man waxuma ne li may wax mooy ñu rey nit mën nañ leen a amnistier bien sûr, parce que def nañ ko, bu nekkul woon ci loi bi mu mën a nekk, Macky Sall du ko mën a def. Mais abrogé loi d'amnistie it mën naa nekk, abrogé partiel tamit mën naa nekk, lu war a mën a nekk la. Kum neex it buñ fi jógee nga daal ne waaw ba ñu abrogé sàngam, tout comme que mën nañoo indiwaat lépp. Bu dee crime de sang yi, waa biisu yaraax bi du loolu laa dee, loolu crime la bu fekkee ne am na, bu dee ay nit rey nañ leen ci loolu ña ko def, mu nekkee ne waa Pastef la, ñooñu dañuy bokk ci ñi ñuy àtte, du dëgg. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Beneen bi muy lettre ensemble, lettre bu El Malick def. Yow dañ laa jël ngay ministre, ñu consulter la. Président Diomaye président la, du buur, du borom réew mi, dañ koo dénk réew mi. Su amee ministre muy Mabouba Diagne wala El Malick Ndiaye dee mu bind lettre de démission ci El Malick, démissionné na. Bu président bëggaatee mu nekk fa, teewul démissionné na, mënu ko ci forcer parce que nekkul contrat boo signé wala dara. Dañ laa jël ne la damaa jàpp ne mën ngaa liggéey fii, nga dem a dem ba jàpp ne mënatoo liggéey, nga dindi.
Ki mënatut a liggéey sax nga continuer di ko fa def, bu waa président tooñ nañ. Kon lettre ba mu teg na fàttaliku, parce que ku mel ni Tafsir Thioye bi mu jógee wax ci loolu daal ne démission bi lan moo ñu koy wan, gis nga liñ ko wane waat muy mettal ak keneen ak keneen, parce que esprit loi dafa am muy démission moom bu nit ki xasee bind ne démissionné naa, c'est acté, moom démissionné na moom. Léegi président moom moo yor cëggal goyam ndax keneen la koy def, waaye taxaw ne ko da nga ñëwaat, man nga ne ko nag ñaan naa la nga ñëwaat ci décision comme ni ñu defoon Mame Mbaye Niang ba mu démissionné mu ñëwaat. Kon lettre bu nit ki ensemble li ci neex mooy bañ ko defee 2021, Guy Marius Sagna ma jógoon ne membre du gouvernement ak assemblée compatible. Kon ñi fi def lan la? Kon li ñu def tey muy doyen d'âge bi, li mu def moom la Aïda Sow Diawara waroon a def, te pourtant defu ko. Tey wane na nag Guy Marius moo nekkoon ci dëkk, te loolu rek moo am solo. Gis nga man Saa Wolof, boo ma gisee ci wax yu bari bu ma koy wax, damay bëgg même boo ma doon teg 2100 doo gis lu dindi sama kàddu. Loolu laay ñaan Yàlla, loolu laa bëgg a sàmm. Mooy li Guy Marius Sagna def réussir ko. Loolu dafay am loo xam ne lu am solo.
Waaw.
Beneen bi muy
haute cour de justice bi, exactement, foofu laa bëgg nga ñëw.
Waaw, léegi lu tax haute cour de justice depuis 60 ak léegi, première assemblée nationale bi ñu njëkk a am muy 80 députés, Lamine Gueye jiitu ko, dafa am haute cour de justice. Amadou Cissé Dia, Daouda Sow, Abdou Khadir Sissoko, Youssou Diagne, Pape Diop, Macky Sall, Mamadou Seck, Moustapha Niass, ñëpp am haute cour de justice sauf 14e législature. Problème bi kay foofu la nekk. Kon yow da ngaa waroon a wax lu tax Macky Sall ñu teg 14e législature ba pare te amul haute cour de justice. Loolu mooy problème bi. Haute cour de justice du loo xam ne dañu ko fi def, maanaam bi ñu tegee assemblée nationale rek daf ci war a topp am pour bu ministre ak wala ku mën a doon, parce que mënut a ñàkk sa ministre jalgati. Léegi kon da ngay gis ne effet préméditation dafay am, maanaam kon li Macky Sall doon def sax da ngay jàpp ne à l'avance daf ko prémédité, maanaam xamoon na ne à tout moment assemblée bi mën naa am mu témboo, te bu boobaa haute cour de justice bi mën nañoo wax ay waa APR sax am na, mën naa am ay ñu patriote, mooy wax patriote nag avec grand P laay wax, boo xam ne dañ ciy nekk mën a taxaw réclamer justice, parce que mën naa nekk mu daal koy daw. Kon xamoon nañ fi mu ñu nekk. Kon déjà problème bi ñàkk a mat yi ñu Macky Sall ñàkk a mat, ñàkk a weg gi mu ñàkk a weg waa Sénégal, da nga koy gis. Léegi bu ñëwee ci kaaw Mimi Touré, ay mën naa gañe fii wala mënut gañe fii, dafa am lu mu wax muy dafa soññee yow li nga bëgg. Jàpp naa ne nee nga pour deru Moussa Fall set wala deru keneen wala keneen, yow ci loolu la Macky Sall fekk, ci la loolu la Mimi Touré fekk si. Problème bi man waxuma ci wax, xam nga bu ñuy waree wax, nañ wax rek te réew mi tax du ñàkk nit far, mais wax dafay yanu maanaam. Jël nañu dëkk bi comme pour wax ne keneen ku ñëw tey, ñun buñ neexee ñu def général, parce que loi bi moo ko wane. Beneen bi nag muy même bu amnistie am mënuñ ko woon a abrogé laa wax de sax, dafa am loo xam ne dañ koy wax ci CPI, Cour pénale internationale, dafa am yu ci am muy torture am na ci, crime de guerre, maanaam torture am na ci, crime am na ci, pas yegg ci crime de guerre parce que guerre ñu woon, waaye xaw naa mën a nekk, y compris même bu fekkee ñi gëm ne bii su Yaraax bi tàkk na wala nangam, loolu it crime la, lu fa war a dem la. Même bu dee tey dañoo woon jàpp nangam ak loolu lu CPI di wax, te CPI procureur bi jóg, il faut état partie mën a jóg, muy ñi seq Nations Unies activé leen demandé ko, wala Nations Unies boppam conseil de sécurité bi jóg laaj ko, wala procureur bi ci boppam autosaisir. Te loolu la Juan Branco defoon, dem jébbal ko plainte, moom mu yor cëggal guyam. Kon dafa am lu ñuy wax règle, xaw ma nu ñu koy waxee ci jargon kii, casse-casse, mooy loo xam ne par exemple ñi nga xam ne dañ leen a gisoon ñu jékki-jékki faat Didier Badji, Fulbert Sambou, wala borom numéro 9 bi doon tiiré, wala ñi ñu faat ak yu demee noonu. En tout cas mooy loo xam ne buñ bàyyi woon ñii rek bañoon lijjanti abrogé kii bi, loolu luy dem CPI la. Il suffit juste dégg naa kii mu ne déggul Ousmane Sonko wax ci.
Xanaa campagne yi déglu woon, campagne yi wax na ci, moom la campagne amnistie bi, ma fàttali la ko, leer na.
D'accord.
Ousmane Sonko wax na ko ci biir campagne bi.
D'accord.
Campagne bi Campagne bi wax bari na de, wax na compte bu def 1000 milliards de.
Dëgg la wala du dëgg? Waaw.
Wax na waxoon na.
D'accord.
Non, da nga may bàyyi ma.
Non, du ma la bàyyi. Boo ma dutee baaraam ma janook yow, du ma la bàyyi. Attends, man du ma ku ñuy jaxasee population bi. Campagne bi wax na lu bari, nee na gis na benn compte bu ëpp 1000 milliards, waxatu ci. Newoon nañu am na projet boo xamante ne si 2000 personnes yoo xam ne ay intellectuels lañ ñoo koy bind. Ñu xëy gis benn nit bu ñu fay toog di ko bind, sol mbubbum 2000 personnes. 4000, voilà, merci beaucoup.
Adja.
4000 intellectuels.
D'accord. Alors Modou.
Ma
Li wax bari na de.
Modou, alors waa léegi nag, léegi ñu ñëwaat ci suñu kii bi, parce que comme débat bi dañoo dafa am ay thèmes.
Li wax looloo ci gën a néew. Parce que non,
Te ci thème boobu noonu ci la ñu nekk.
Non, dafa am ay thèmes, mais dama lay wax rek man.
Voilà.
Xam nga ma, parce que tamit man leneen moo ma fi indi.
Exactement.
Bi may ñëw da ngeen ma wax, man wax naa ni may débattre. Bu nit di wax fii dagguma ko, bi ma kiyee tudduma ko, sañ naa wax ne li ma fi dégg ci nangam ak nangam. Comme wax na ma, non, sëñ bi.
Ni sawaay. Ni sawaay.
Sëñ bi, débat bi soit ñu bëgg mu kii nga bàyyi ma wax, maa moom kàddu bi ngay wax, waxuma.
Waaw, dama ne.
Non, da ngay arrêté.
Dama ne.
Yow yaa war a.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, ça, ça, s'il vous plaît, voilà, voilà, exactement, exactement,
Du man maa ko war a wax noppi, mu noppi. C'est à vous, yow laay adressé.
Nit ki da lay
voilà, si ci loolu laa bëgg a ñëw. Modou, Modou, s'il vous plaît, daf la interpellé.
Dama ne. Non, Adja.
Non, non, attendez, daf la interpellé. Vous avez expliqué par rapport ak li nga xamante ni moom la doon wax. Voilà. Léegi nag ci cadre boobu, man damay bëgg tout le temps bu ñu leen di interpellé, certes mën nañ leen interpellé wala muy wax loo xamante ni peut-être du la arranger.
Waa
Après mën nga noter.
Kuy wax damay jël note, damay jël
Non,
Soo paree nga tontu ko.
note, damay jël note.
Parce que dama lay jox temps de parole.
Man waxul lu ma waxul lu ma déranger, mais su ma interpellé na ma Ousmane Sonko wax na ci.
Soo paree nga daal di Waaw. Voilà, léegi yow mën nga ko noter.
Mais est-ce que duma ko non, dama koy indi non, attends, attends, non, Faap, attends, dama koy indiwaat ci ne ko du benn boobu rek la Ousmane Sonko wax, wax na yeneen.
Après yow boo jëlee sa temps de parole nga daal di expliquer par rapport ak loolu. On peut comprendre. Voilà. Waaw, d'accord. D'accord, on
Loolu wàññiwul dara, loolu ci biir débat bi la bokk.
Bien sûr, léegi Voilà, léegi nag on peut comprendre, fii ay professionnels ñoo fi nekk.
Bu dee ko xam débat laa wax.
Xam nga man li ma doon li tax sax ma wax.
Alors si xam nañu débat ak xam nañ niñ koy tenir.
Xam nga li tax sax ma wax mooy Ousmane Sonko déggu leen ko ci.
Allez-y, waaw, nga terminer foofu. D'accord.
Mu wax ci amnistie bi. Wax na loolu, wax na 2000, wax na nangam, d'accord, mais boole na ci amnistie bi.
D'accord.
Du dëgg?
D'accord.
Te pourtant loolu lañ ne déggoo ko mu wax ci daal ne El Malick Ndiaye waxaat na te El Malick Ndiaye wax na ba Aïssata Tall Sall di ko tontu ba naan ko na yam ci transport am bi. Dëgg la wala du dëgg?
D'accord.
Kon ay fee la. Man amuma problème, mais damaa bëgg débat.
D'accord.
Man dama bëgg débat bi.
On peut continuer rek, voilà, exactement.
Du nekk ay par exemple naan nii wala naa, parce que bu teeyee man danaa ci génn. Mais bu amee rambax dama ci kii te dara tënku ma nag, wax dëgg Yàlla. Foofu laay waxe quoi.
Voilà.
Comme ça ñu wax ci ay kii.
Merci.
Léegi li ci am solo xam nga li ci am solo mooy dafa am lu xew Sénégal, am ñuñ ko dénk, ñu yor kaaraange réew mi.
Nga daaneel ci kuy bi rek, waaw. D'accord.
Sañ a doxal. Ñoom bu ñu gisee ñu dem ba bàyyi sàcc, ñoom lañ ko war a tuub baaraam, parce que ñoom dañ fee war a nekk pour sàmmal ñu sàcc. Suñ gisee ñu tegal ñu ay loi, par exemple nit jéggi ko wala nit brûler feu, dañoo war a taxaw ba nga xam ne alkaati bi dana def kéem kàttan ba kenn dootul brûler feu. Loolu la ñu leen soxlaa.
D'accord.
Su fekkee dafa am ay terroriste yoo xam ne dañu ko war a jàppal, mais terroriste waroo koo jàpp ba pare di ko génne waxantuma la xaaju guddi.
D'accord. D'accord.
Li ñu waxal yépp léegi naa leen fekk si ne ñoo ko def pour may leen. Léegi ñun bu ñu ko defee, lu tax ñu ñuy bàyyi?
D'accord.
Ku bàyyi loolu, est-ce que respecté nga réew mi nga jiite?
D'accord.
Kon war ngaa xam ne li tax nga bàyyi ko, kon jàpp leen moo dul woon yoon.
D'accord, merci beaucoup. Ça Alors ci haute cour de justice bi lay ñëw, muy loo xamante ni constitution moo ko tënk ci suñu assemblée bi tamit war koo mën a gën.
Foofu laay waxee.